Waaw.
Modou Sakho, fan nga jógee nga ñëw fii?
Waaw, maa ngi santaat Yàlla baax, di santaat Serigne Touba moom mi nga xam ne dimbali nañu ba ñëwaat ci Kazu Rajab gi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci wér, di ko ñaanal rakam yu baax yi, waaye di beral ak cant ak nuyoo ak siyaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, jàmbaare lislaam jooju. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi lool ak rakam yu baax yi. Bis bi nga xam ne moom nañ ñëw di màggal si mooy bisu Sëñ Fallu. Ñu ngi jóge ba Kees. Sëñ Fallu kenn du moom. Waaw, Sëñ Fallu yal nañ ko Yàlla fayal, ndax jumaay Sëñ Bàmba ji nuñ ko mën a xool ba ñëw di fi siyaare, Sëñ Fallu liggéey na ci liggéey bu rëy. Ah, kon ñu ngi koy ñaan suñu borom baax mu fayal ñu ko. Waaw, yéen di leen sant baax a baax, di kontaan lool lool, di ñaanal Serigne Saliou Mbacke. Mun ñun mënuñu wax genn kàddu te duñ ko ñaanal Serigne Saliou, ndax suñu lépp ñu ngi koy ñaanal baax, suñu borom doole ñu ko fayal. Ñu ngi ñaan ci àdduna sagam doomu aadama mu ngi dox, Yàlla nañu Serigne Saliou dolli suñu borom dañu fayal Serigne Saliou. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di kontaan loolu ci yéen it. Yàlla na Yàlla def jàmm, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf. Ko déggandoo, merci beaucoup. Sëñ bi tamit wax na wax ju am solo, Yàlla nañu Yàlla fayal. Léegi yéen a nga xam ne yéen a ngi Palor TV en direct, waaye yéen tamit merci beaucoup, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci YouTube bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, kontaan. Te ma xool sama élément bi moom tamit, laaj ko fan la jóge. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi.
Tur bi?
Abdoulahad Ndiaye laa tudd.
Abdoulahad Ndiaye. Abdoulahad Ndiaye, nga ne fan nga jóge?
Waaw, man maa ngi jógee fii ba Mauritanie digg màggal si màggal Kazu Rajab ngir jëmi Sëñ Fallou rek, te xam ne Sëñ Fallou jar na ko quoi. Ñun moom ay murid lañ, fépp fu ñu mën a nekk, fu nekk bu ñu fa fekkee dañ ko fay màggal, mais nag suñu mënee ñëw moo ñu gënal. Moo tax Mauritanie yëpp, murid ya fa nekk yëpp am ñu ko fay defee, mais ñëpp seen xol fi nii boo ko yëroon Touba nga ciy fekk. Ba tax na daal ñun tamit ñu def lu ñu mën a def rek pour ñëw màggal si, teewe màggal gi daal.
Waaw, Abdoulahad moom tamit nee na dañuy foofu ca Mauritanie ñu ngi ko fay def di màggal li nga xam ne mooy màggalu ba Sëñ Fallou gi, waaye teewul moom Abdoulahad def na passe déplacement daal di ñëw fi nga xam ne mooy dëkk bi, jàkkaarloog moom ngir def màggal gi. Ban yëg-yëg nga am ci loolu ba tax nga def loolu?
Ban yëg-yëg laa ci am? Yëg-yëg bi ma ci am, xam naa ne moo taxawoon fii di la ko wax duñu fi jógee, parce que ndeysaan ñu Sëñ Fallou moom dañu gimi xamee ko, màgg xamee ko, di ci doxe, di ci waxee. Boo tax na Sëñ Fallou ñun am nañ ci ay secret yoo xamante ni bii buñ taxawoon fii di ko wax duñ fi jógee. Juróom-ñaari Sëñ Fallou yi moo ci gën a siiw, mais am na yeneen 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 i mbóot yu nekk ci barkeb Sëriñ Fallou quoi. Boo tax na Sëñ Fallou bu ñuy wax ci moom sax suñu xol day tooy, dañuy kontaan, dañ koy bégee ndeysaan.
Mais yeneen yow mënoo ñu cee wax benn benn rek nga ginnaaw juróom-ñaari Sëñ Fallou bi dee benn rek ñu mën ko am, sëñ Abdoulahad?
Ginnaaw juróom-ñaari moom macha Allah bëri na. Heure bu sa benn bi nga xamante ni moom ci gën a jege bi moo mën a wax mooy kani heure boo jaaxee baa nga tiin baa nga jaaxle, bala ngaa wax turam na sa xel ak sa xol dem Sëñ Fallou rek, mu fajal la aajo ji, barke borom Tuubaa. Loolu moo ci gaaw. Waaw, loolu.
Merci beaucoup. Waaw, ginnaaw bi nga jógee Mauritanie tamit da ngaa ñëw indaale soxna si. Waaw, mu nekk lu am solo loo xamante ni soxla nañ ko tamit. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Te na tur bi?
Maa ngi tudd Acha Gaye.
Acha Gueye. Acha, nan nga gisee nga ànd ak sa borom kër Mauritanie, donte ñu ngi fay def li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi, waaye teewul def ngeen déplacement ñëw fi nga xam ne mooy dëkk bu mag bi, waaye fii nga xam ne tamit sëriñ bu tedd bi nga xam ne moo waral tey Kazu Rajab di Sëñ Fallou mu ngi fi tëdd, déplacement bi ngeen am, nan ngeen gisee yëg-yëg boobu?
Kontaan rek ak bég, kontaan rek ak bég. Waaw, kontaan nañ bu baax loolu tax ñu jógee ba Mauritanie ñëw fii def ziar bi. Waaw. Sa alhamdulilah.
Yal na leen Yàlla fay yiw, waaye tamit yal na leen Yàlla fay yéene gi ngeen am ba ñëw fii ci bés bi nga xam ne mooy sëñ Fallou bi. Lépp li nga xam ne yéene na ko ci njabootam, yéene ko ci taalibe yi, Yàlla bu leen ci yéene ëppale. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mouhamed. Kon merci beaucoup, ñoo ko gisandoo mbokk yi. Ci kanam rek ñu daal di amaat li nga xamante ni mooy beneen élément ci kanam. Merci beaucoup téléspectateurs, yéen ñi safoo li nga xam ne mooy Palor TV en direct fii ci màggalu Sëñ Fallou gi ñu leen koy amal couvrir bi nga xamante ni tey ji instant bi ñoo ngi fii nii ci buntu jumaaye ji. Waaye nag balaa boobu dañoo am benn élément laaj ko moom tamit fan la jógee ak teewaayam fi nga xam ne mooy kër Sëñ Fallou gi, rawatina bërëb bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant bu wér a wér.
Tur bi?
Cheikh Ndigal Seck.
Cheikh Ndigal Seck.
Cheikh Ndigal Seck.
Seck, Cheikh Ndigal Seck.
Waaw.
Waaw, Cheikh Ndigal, fan nga jógee ñëw li nga xam ne couvrir ko nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou?
Maa ngi jógee Dakar, Diamniadio, Daaru Salaam. Moo tax mu màggal si fii, xam ne Sëñ Fallou ay mbiram amaana kenn ku ne xam nga ko si Sénégal, ndax jëfal na ku ne. Yàlla dogal na ñun ndaw ñi dañ naan Sëñ Saliou Waaye sëñ Fallou amaana lu ko waaye ñaan mu may la, mu guddi muy bëccëg, heure boo ko ñaanee suñu borom dana def la nga ko ñaan, dana la ko defal si sensé. Moom ay mbiram jooni jooni la, moo waral ñu dagg suñu yitte ba ñëw ci màggalam gii. Sa foog ñu ngi dund, bu dee dem nañ ba suñu borom téye suñuy tànkit, bu dee puus puus la ñu yoret, amaana danañ ko teg ci oto yi ñëw màggal si ni ñu ko waree, ndax amaan heure bu ñu màggaltee gis yokkute bu wér a wér fii ci Touba. Kon loolu mooy waral ñun li waral ñu màggal si. Man nag ab Baay Fall laa, di taalibe Serigne Cheikh Fall Ndigal, dëkk Mbacke Bawol Paaleen, waaye amaana damaa ne féete Dakar jam ñaajo di fa liggéeyee, waaye lépp sëñ Fallu rek moo waral mbooloo mi yëpp. Sa ñu ngi fi fii ba suba incha allahu rabbi, loolu rek moo waral kàddu yi.
Waaw sëñ, waaw jëwrin, ginnaaw bi ñu déggee kàddu yu rafet yi nga wax, nee nga sëñ Fallou moom day faj aajo yi léegi léegi, nga soxla ko ñaan ko mu daal di la ko jox léegi léegi. Waaye sa jëwrin, nan nga gisee yëg-yëg bi ngeen am ak couvrir bi ngeen ñëwee ànd kook li ngeen xamante ni mooy taalibe yi ngeen ñëw couvrir ko, ndax ban lan ngeen ciy xaar ci seen ndaw yéen ñi ngeen xam ne mooy yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw yoonu ndaw?
Ñun de amaana yëg-yëg gi ñu am ci sëñ Fallou dañoo woon boppam ñu gis, ndax man du ma wax lu ma gisut, du ma def lu ma xamut, lu may wax sama bopp tax may wax ak yàlla mi ma tiim, barke sëñ Cheikh Fall ndigal ma yaakaar, damaa woon boppam ma gis sa musuma kaa ñaan mu tànqam lu ma. Kon moo tax yëg-yëg googu laa am man ba bisam bii boolewu ma ko ak benn bis si Sénégal. Moo tax heure bu bis bi ñëwee dañ tam man danañ ci yëkkati suñ doole paasal ci ay nit suñ bernde, ñu yëkkati jënd ko indaale ko màggal fii teral gan ñi, ñenn ñi nga xam ñoo leen tere, ndax amaana jamono yëmut doole tolloowut, ndax suñ borom may na kii ñaar dërëm, may ndigal mii di wax ak yow dërëm, amaan mën na kaa bañ a may dara, waaye loolu lañ yëg ci sëñ Fallou ba ñëw ci màggalam gii. Loolu rek lañ ciy sabablu di ñaan yéen suñ borom dogal télé bi wala muy rajo suñ borom teral Palor TV, bu ko defee suñ borom def ko mu gën a saawaan baawaan, ngeen yokk ca kanam ak kanam, bu déwénee ñu fekk fii écran bu mag. Kon nii ñu waxee ñuy waxee noonu, kon nii ñu waxee bu déwénee suñ borom dogal ñu waxee noonu, bu doon écran bu mag boo xam dañuy toll fële sa sorol ba jàkkaarloog moom, kuy toog ñu wax ñu taxaw fële ñun di seetaan. Suñ borom yàlla na def loolu, mën na ko, sëñ Fallou mën na ko, yàlla na ko def ngir bis bi. Amaana soxna si ñu ngi lay ñaanal yow itam jàmm bu wér a wér a wér ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu bokk, suñ borom defal la ay ngëneel saa su ne. Kon jërëjëf bu baax a baax.
Jërëjëf jëwrin, wax ji am na solo, rafet na macha allah. Moom tamit li mu wax tamit daal di rafet, ñu rafetlu ko lool. Nee na ñoom tamit ay ndaw nañ, waaye tamit bëgg li nga xam ne mooy sëñ Fallou Mbacké, waaye tamit loo xam ne bu ñu ñaanee mu daal di nangu, mu nekk ñoom xam ne bàyyi liñ ciy bàyyi xel di leen ñaanal rek suñu borom def leen ay magi ëllëg ak topp ak mën ak topp. Mais ci kanam tuuti ñu daal di demaat incha allah. Merci beaucoup Baye Talla. Merci beaucoup téléspectateurs, yéen ñi safoo li nga xam ne mooy Palor TV en direct. Ñoo ngi fi ci li nga xam ne mooy jumaay ji di amal li nga xam ne mooy reportage bu am solo ci bés bi nga xam ne mooy bésu sëñ Fallou Mbacké. Léegi dama am ay éléments, ñoom tamit dama leen di laaj ndax ci lañ bokk tamit, laaj leen lu ñu xam ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou gi. Sëñ bi naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Am jàmm.
Tur bi?
Man si Lamine Gassama.
Sëñ Lamine.
Gassama.
Sëñ Lamine, fan nga jógee nga ñëw couvrir li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou?
Jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Waaw.
Ate ban yëg-yëg sëñ Lamine moom nga ci am ba tax nga xamante ni nekk nga xale, nekk jeune, waaye jóge dëkk ak dëkk mu jaral la nga ñëw fii couvrir li nga xam ne mooy sëñ Fallou? Yan témoignage nga ñu mën a wax ci sëñ Fallou?
Waaw, ndax sëñ Fallou moom mën nañ ne moom mooy borom mu am, borom mu am mu am, borom du am mu am du am. Kon kooku amaana ñun ndaw ñi sëñ Fallou def nañu suñ loo xam ne loo xam ne duñ am, amaana ñi moo waroon nañ mën a mel neneen, mais sëñ Fallou def nañ si loo xam ne ñun war nañ jomma def yenn yi. Kon ñun sëñ Fallou kon bu xewee rek ñun dañuy ñëw luñ si mën ñu def, ndax sëñ Fallou lu ko waaye defal mu fay la ko, waaw.
Macha allah, wax ji am na solo, tontu yi am na solo, loolu rafet na. Sëñ Fallou lu ko waay defal mu fay la ko, waaye loo ko ñaan it mu may la ko, kenn du sëñ Fallou. Léegi mbokk, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Cheikh Ndigal Seck.
Cheikh Ndigal, yow fan nga jógee ba ñëw fi nga xam ne couvrir li nga xam ne mooy màggal sëñ Fallou?
Jam ñaajo laa jógee.
Jam ñaajo nga jógee. Sëñ Fallou, ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou ak ni mu taxawee ndaw ñi ak ni mu tamit li mu def ci ndaw ñi?
Waaw, sëñ Fallou moom yaakaar naa ni Fallum yàlla. Sëñ Fallou moom képp kuy julli rek bëgg na ko, ku dul julli sax bëgg na ko.
Moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp pour ñëw màggal ci sëñ Fallou. Ndax sëñ Fallou moom yaakaar naa ni ñii ay Saliouyen lañ, ñii ay Fallouyen lañ. Waaw, ñun ñoom ay Fallouyen lañ, ay Baye Fall lañ nag. Waaw, sëñ Saliou lañ yaakaar mu sëñ Cheikh Ndigal, waaye moom luñ bëgg a am rek ci sëñ Fallou lañ koy dogg pour am ko.
Waaw, mbaam yéen a ngi jëfe ci xasaayid yi tamit, di jëfe ci tamit li nga xamante moom la fi bàyyi, mais ndigal tamit ndax yéen a ngi koy jëfe?
Ah waaw, ko xam sëñ Fallou moom xam ni daraan digal murit bi mu fi jógee tamit, boo sukkandikoo ci xasida yi rek mu digal la. Kon ñun ñu ngi ci xasida yi.
Yéen a ngi ci xasida yi.
Ñu ngi ci xasida yi bu baax a baax.
Ci bàyyi xel, di ci concentré bu baax.
Bu baax a baax ñu ngi ci.
Alhamdulilah, loolu tamit am na solo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am kontaante tamit ci teewaay bi ngeen teew fii ci Palor TV. Waaye ba tey yéen a ngi seetaan en direct ci li nga xam ne mooy seen YouTube wala nga xam ne mooy Palor TV en direct, ni nekk fii ci jumaa ji. Léegi dañuy dem xooli bi nga xam ne mooy beneen élément bu fekkee jege na. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Ça va, naa def?
Maa ngi fi.
Nan nga tudd?
Nabou laa tudd.
Nabou.
Waaw.
Nabou, naa def?
Maa ngi fi.
Nan nga dundee li nga xamante ni nekk nga xale waaye ñëw nga tamit couvrir li nga xamante ni mooy màggalu sëñ Fallou?
Ah, man maa ngi ciy am mbégte rek na sëñ Fallou moom loo ko defal rek jar na ko, ndax tey jii moo tax ñu bàyyi dëkk yëpp ñëw fii, waaw, di ko màggal, di ko ziar tan moom tamit loo ko defal rek dala koy fay, dala koy defal daal.
Ban yow nga nekk xale, nekk jigéen, ban yëg-yëg nga ci am ak yan njàngat? Yaa ngi yëngu ci li nga xam ne mooy xasaayid yi wala yaa ngi yëngu ci daayira yi rek?
Man maa ngi yëngu ci daayira yi, waaye tamit am naa si yëg-yëg boo xamante ne am naa ci benn changement boo xamante ne doy na waar daal, kenn mënut a wax lépp tamit. Waaw.
Daal gis nga ne daal sëñ Fallou daal defar na ndaw yi, waaye yow tamit defar na la, surtout jigéen. Yal na leen suñu borom def magam ëllëg. Merci beaucoup. Waa nuyu ki nga xamante ni mooy suñu téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en direct bi. Waa nuyu ko, ziar ko, jox ko wàccu waayam bu baax a baax. Merci beaucoup. Barke yonent bi, yéen dinaa leen yow ku belli li nga xam ne mooy seen Palor TV, ñu koy def en direct. Ñoo ngi fii nag ci li nga xam ne mooy jumaay ji, ndax tey ji nee nañ kan moo xewle, ñu ne juróom-ñaari sëñ Fallou, ñu ne kan moo xewle, ñu ne borom bés bu tedd bi tarkal la nga xam ne ndaw ñeek mag ñi ñëpp daw nañ utal si ko fii ci nga xam ne mooy diwaanu Touba, waaye rawatina fii ñu nekk nga xam ne mooy jumaay ji. Waaye ba tey di leen li ñu leen waxoon ci njëbteen ba rek, nee nañ leen dara du leen rëcc li nga xamante ni mooy màggal gi, incha allah ñoo ngi fi. Merci beaucoup. Ci kanam ñu xooli beneen élément. Merci beaucoup. Aw ma baax na am de bu kii rek ñu def TV en direct. Ñoo ngi nekk fii ci li nga xam ne mooy jumaa ji, waaye dañu am élément yi rek ñu daal di leen laaj ñoom tamit fan nañ jóge ak tur yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, naa def?
Ñoo ngi fi rek.
Tur bi?
Assane Babou.
Assane Babou. Assane Babou, fan ngeen jógee ñëw fii nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou gi pour couvrir?
Mbour lañ jógee.
Mbour. Léegi sëñ Babou, ñaan ngeen xamee yëg-yëg bi ngeen am ba tax ngeen def déplacement jógee ba Mbour ngeen ñëw def couvrir bi fii, ban yëg-yëg ngeen ci am ak sëñ Fallou?
Xanaa am cofeel gu rëy rek bañ Yàlla defee ñu doon ay murit, di ñaan suñu borom mu defal ñu doon ay murit saadix, parce que doon murit rek daa neex. Daanaka ñëw gi ñu ñëw fii nii nekkul loo xamante ne dañ koy waaj, dafa nekk loo xamante ne force la suñu lu ñu war la. Ñu si am mbégte trop, ñu ñaan suñu borom ñu yàgg koo fekk at yéen ñi nga xamante ne yéenay ñëw fii di leeral, ñu ñaan suñu borom mu gën a yaatal seen affaire yi ba ñëpp di si jot. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaanal. Màggal gi moom neex na lool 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 ba jéggi dayoo. Xanaa ma bàyyi la ak sama gars yi rek ñoom ñu wax.
Waaw, ba tey moom tamit dañ koy laaj xalaatam ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou gu. Sëñ bi, naa def?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu si jàmm baax a baax.
Dafa mel ni yéen a bokk foo leen jógee Mbuur.
Waaw, ñoo bokk fi ñu.
Léegi ngeen nekk ndaw, nekk li ngeen xamante ni bëgg ngeen ko, bëgg gi ngeen bëgg sëñ Fallou ak def gi mu koy def ci ndaw ñi ba tax ngeen am yëg-yëg ak cofeel ba tax ngeen di def déplacement, ban yëg-yëg ngeen ci am ak ban changement la leen jox tamit?
Ndeysaan, waaw Fall, maanaam mbégte bu rëy la, ndax maanaam sëñ Fall dafa nekk koo xamante ni dafa xaw a doy waar. Maam tur bi rek dafa xaw a yéeme. Maam yaa faat lan fat loxo xalaaxu yaa mën bi faaraxani imlaaxu. Maam loolu rek dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la, maanaam ngëneel ak suñu borom la. Kon nag maanaam ngëneel googu noonu moom lañ yëg ba tax ñu dagg suñu yitte juyee ko Mbuur ñëw ba fii nii pour maanaam barkeelu si bés bi. Ndax maanaam bés bi dafa nekk bés boo xamante ni dafa xaw a yéeme, ndax soo xool soo déglu histoire dañ naan danaa sëñ Fall danaan yonent bi daf ne lay mën a cëpp. Kon nag maanaam bés bi moom fu waay mënti nekk ci réew mi rek, maam fekk suñu borom mi lay may wér ak kattan, maam da ngaa war a jéem sëpp képp kattan pour ñëw barkeelu si bés bi nii. Maanaam ñu si am fierté bu baax a baax. Waaw, di si nag sant suñu borom.
Dina ñaanal tawféex ak saxandu daaree ni di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawféex. Jërë ngeen jëf, am na solo lool, macha Allah.
Jëfatee wax ji am na solo tamit, la nga ca sànni tamit, macha Allah, dal na xel ci ndaw. Léegi dañuy xool beneen ci côté bi rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, mu mel ni yow yéen a bokk foo leen jógee fi nga xam ne mooy Mbour. Léegi ban yëg-yëg ngeen am ci li nga xamante ni comme niñ ko waxee rek sànq ba léegi, comme niñ ko laajee ñi noonu nañ la koy laajee, ngeen nekk ndaw, ndax yéen a ngi yëngu ci li nga xam ne mooy xasida yi bu baax wala?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Waaw, ñu ngi si yëngu bu baax. Waaw, di góorgóorlu bu baax si xasida yi, di góorgóorlu, maanaam ñi fi ne ñi yëpp dañuy kuréel xasida, ñi fi ne ñi yëpp Mbuur sonn si lool nag, mu jaral ñu lu ne. Waaw, bëgg sëñ bi rek, wóolu ko te yaakaar ko. Waaw, moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp, maanaam jublu si màggal gi xam ne Sëñ Fallu moo ko wootee. Waaw, di sant ñi fi teew ñëpp nag, leen ziar. Waaw, di ziar mboolem jullit yi. Waaw, ñiñ bàyyi Mbuur, leen bëggee bàyyi bàyyiwuñ kenn. Waaw, santaat Sëñ Tuubaa rek. Waaw, di leen ziar yéen waa télé bi, di leen ziar, di leen màggal bu baax seen kaw seen télé bi, li ngeen si bëgg yàlla na leen ko yàlla defal. Waaw, sa kaw sa kanam rek. Waaw, sa kaw sa kaw sa kaw sa kanam rek.
Kàddu yi am na, merci beaucoup. Kàddu yi am na solo, di koy jaajëfal bu baax a baax ñoom nga xam ne Mbuur nañ jógee, di am mbégte ak kontaante yëg-yëg bi ñu am ba ñëw fii. Nee na ñoom ni ngi yëngu ci xasida yi, mais bu ñu mënoon a am benn laaj boo xam ne yéen ci ban daayra ngeen di yëngu?
Waaw, ñun nag ñu ngi nekk Mbour, quartier Folox, fa lañ nekk, koñu Morlam. Ñu ngi nekk si daara bu ñuy wax Nour Daare nii, si njiital sëñ Xaadim Sagna, fa la ñuy nekk di yëngatu nag.
Merci beaucoup. Kon ñoo ko déggandoo, yal na leen suñu borom defal ay xiiwal, lépp loo leen xam ne ñëw ngeen ko ci màggal gi ngir yéene gi ak bëgg gi ak cofeel gi, yal na ko sëñ Fallou def, ñu boole ñu ko ci barke Seydina Mohamed, def ñu ñun ñëpp ñu nekk lu ñu tax a jóg lépp daal, yal nañ ko sëñ Fallou defal, yàlla mën na ko. Merci beaucoup sama cameraman.